Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wanshur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi nuyu soppee Almisbaax yépp, soppee Almisbaax yi nekk ci biir réew mi, soppee Almisbaax yi nekk bitim réew, jàngkati alxuraan yi, jàngalekati alxuraan yi, mboolem ñi nga xam ne waxtu wii ñi ngi wétlikoo suñu jotaay bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di bég lool ci ni ngeen koy bàyyee xel, def ko muy jotaayu jaamu yàlla, waaye def ko jotaayu nafar suñ mbiri diine. Waxtu wi bokk ci waxtu yu tedd yi, bokk ci waxtu yi nga xam ne waxtu yi nangu ñaan la, maanaam li ñuy wax awxaatul ijaaba, waxtu yi da cee bokk. Bu dee ci koor gi xëy na ñenn ñi nekk ci xëdd yi ak di ci door a noppi, waaye ala kulli xaal ñaari rakkay fajar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne li ci nekk ci aw yiw moo gën àdduna ak li ci biiram. Kon fexe ba julli ko lu am solo la. Ñaari rakkay fajar yooyu bu dee naafila yi, waaye ñaari rakkay fajar yi nga xam ne julli farata gi la, ala kulli xaal yiwu rëy ci nekk. Naka noonu jàng alquraani fajar, alquraanul fajri, inna quraanal fajri kaana mashhuda, loolu la alquraan wax. Yal nañu yàlla boole nangul. Maa ngi ziyaare soppe yeeg am di jàmm yépp, ni ma ko waxe woon ci bindu démb bi, rawatina fukki fan yu mujj yi ñu nekk ci weeru koor, ci fan yu mujj yi di fan yiw, di fani tiyaaba, waaye di fan yoo xam ne ñi ngi ciy jeex guddi gi nga xam ne mooy guddik laylatul xadr. Salaamun hiya xatta matla'il fajri. Yal nañu dajeeg moom, yal nañu dajeeg moom ci yiw yi ci borom bi digle, yal nañu dajeeg moom ci ñaan yi, yal nañu dajeeg moom ci taxawaay yi, te lépp nekk yokkute, nekk mucc, waaye nekk itam sippeeku ay bàkkaar. Yàlla mën na ko, yal nañu ko boole defal. Waxoon naa la ca bindu démb ba teñ baamu waatoon ko, Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nekkoon soxnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jege ko lool, daan waxtaan ak moom. Loolu liñ ciy jànge mooy ñaari way dencante yi, lu ci waaye xam te moroomam xamu ko, nañ ko waxtaane, nañuy mottulente, nañuy joxante ay xel, nañuy dimbalante. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digganteem ak waa këram diggante yu jara jàngaat ci penc mi la, ndax dana tax góoru jullit yi nga xam ne mooy dox digganteem ak njabootam nekk loo xam ne dañ ciy bàyyi xel. Waaye soxnaam soosu di sayyidatuna Aïcha moo ko laaj ne ko bu guddik laylatul xadar ñëwee lan laay wax? Alayhi salaatu wasalaam ne ko dangay wax allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa faxfu anna. Defe naa ñu bari ci ñuy déglu jotaay bi mënoon nañ ko, wala bind yiñ ci jot a jaar nekkaat na nafar ci ñoom. Mbokk yi, gan gaa ngi tàggoo di weeru koor, weeru njéggalu bàkkaar gi mi ngi tàggoo. Seytaane ngay fippu bëgg jéng ba dajjeeku bam tàmbulee yàqalaat jaam ñi. Conteneur bi tëjoogut, buntu baa ngi ubbeeku ba léegi, loo ci sërxal rek borom bi subxanahu wa taala fulal la ko ay junni yoon ba noppi dencal la ko. Yal nañu boole nangul ñun ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci guddi gi ci xiyaamu layli bay door a noppi, ñoo ngi leen ciy ndokkeel. Ñi nga xam ne it ñi ngi doon dallu ndax jàpp ne dañoo war a xëy dem ci seenub liggéey te loolu di farata piir, ñoom itam ñi ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal itam kendalu jàmm. Doon naa waxtaane jàppalente ak nekk benn, dimbalante, ba ne la borom bi subxanahu wa taala da cee joxe ay misaal ci téeréem bi, misaal yu rafet, misaal yu rafet, misaal yoo xam ne dundu mbooloo lay tekki, doon loo xam ne sharia da koo yoonal ba noppi màggal ko ay jeexitalam alal fardi wal umma. Suñu boroom subhaanahu wa taala di ñu tuddal ki nga xam ne mooy Ibrahim ak Ismaila, waxoon naa la ko fi xaalati raf'ihima alqawaacida min al bayti al asaasi, ci taxawaay bi nga xam ne moom lañu taxaw ci yëkkati li nga xamante ne mooy tabaxu kaaba gi ak fondement ba ak taxawaay ba nga xam ne moom lañ ci am. Moom la ñuy wax naan wa id yarfau Ibrahimu alqawaacida min al bayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiu al alim. Fàttali yi ci wax ji li nga ciy dégge mooy ñaari yonent yu tedd muy Ibrahim ak doomam Ismail, ñoom ñaar ñëpp di ay yonent. Ci taxawalal yàlla liñ koy taxawalal da ngay gis ne dañoo booloo ñoom ñaar. Ala kulli xaal am na loo xam ne bu ko kenn mënoon yàlla du sàkk ñaar, du sàkk ñett, du wax ne na ko mbooloo defandoo. Julli gi ñuy julli, boo jullee yow dong tiyaaba ji nga ciy am, boo jullee ca mbooloo ma la tiyaaba ji di ëppe. Moom ba ci bi nga xamante ne yaa ngi lekk sax, mag ñi dañ naan lekku mbooloo gi mu ëpp barke. Waaw, ala kulli xaal lislaam bëgg na lool mbooloo mu ànd ci dëgg. Moo tax biñ noppee ba Ibrahima di ñaan yad'u waanillaha taala, ñoom ñaar ñëpp kaana ñoo doon ñaanandoo seen boroom subhaanahu wa taala, rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, rabbana taqabbal taatana iyaaka wa ibadatana laka birrida wal ithaabati innaka anta wa'daka as-samiu dawaam li du'aina al alim binniyatina. Ñaanuk yonent yàlla Ibrahima ga loolu la doon tekki, mook Ismaayila, yàlla nangul ñu effort yi ñu doon jéem a def. Yow mi nga xam ne yow lañ war a jaamu te ngërëm ak pay ci yow lay bàyyi ko am njariñ, yow mi nga xam ne yow dong yaay aji dégg ñaanuk jaam bi ak lum suufe suufe, yow mi nga xam ne yow dong yaay ki xam yéene jaam bi ak lu yéene ja ruqe-ruqe. Moo tax Ma waxoon la ne Ibrahima dafa wax doomam Ismaayila ne ko inna allaha amarani an abni haahuna baytan yakunu maabadan lil xalqi ila yawmi alqiyaama. Dafa wax Ismaayila ne ko yow sama doom Ismaayil, sama boroom daf ma digal ma tabax néeg boo xam ne day nekk jaamukaayu mbindeef yi ba yowmal xiyaam. Ismaayila tontu ko ne ko sa uinuka ala dhalika fa jaala yarfacaani alqawaacida min albeyti Ibrahima bayni wa Ismailu yunaawiluhu alxijaara. Ismaila ne ko baay, danaa la ci dimbali, danaa ci ànd ak yow. Loolu mooy dimbalante ak jàppalante, joxante loxo ci mbir. Waaw, Ibrahima di tabax, Ismaila di ko jox ndox, di ko gaasel ciment, di tibb di ko jox, ba Kaaba ga taxaw nam taxawee. Luñ bëgg a taxawal ci àdduna jàppalante lay doon. Léeg-léeg su ma koy settantal ak di ko xalaat, sa xel dem ci lii tax nit ki di wut doom, ndeysaan, ak di ci sonn ak di ko ñaan Yàlla. Mooy doom joo xamante ne dalay mottulil say procès, doom joo xamante ne dalay mottulil say mébét. Maa ngi koy wax sëñ Xalilu Kan fële ca Paris, yal na ko Yàlla yokku wér te yërëm waajuram, ak ñun ñi nga xam ne suñuy waajur dafa jiitu yépp. Ma ne yonent Yàlla Zakariya bi mu góorgóorloo ci ak mbaax ak jikko yu baax ba tax bi borom bi bëggee yarlu jigéen joo xam ne dañ koy yar ba màgg am doom te du am jëkkër, ñuy wut góor gu baax gu sell gu fegu. Sakariya moom la Yàlla méngale yarub Maryama, wa kafalaha Zakariya. Waaye Zakariya bi mu demee bay ñaan boroomam, la mu wax mooy wa inni xiftul mawaali min waraa'i wa kaanat imraati aaxira fa hab li min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min aali yaquba waj'alhu rabbi radiya. Sakariya lim ñaan boroomam mooy Yàlla, maa ngi màggat te missionnaire laa, gis nga liggéey bi may liggéey ni mu toll, Yàlla bëggumaa dem bàyyi ko ak ñoo xamante ne duñ xam dëgg-dëggi mission bi lim jar ba mu jaral leen ko. Moo tax ma lay ñaan nga may ma doom, nga may ma doom, doom joo xam ne bu ñëwee dana ma donn ci li ma bëggoon a def, fi ma ci yem mu àggale ko, waaye dana donn ñi ma jiitu woon muy aalu Yaqub yépp. Borom bi subhaanahu wa taala ne ko yaa Zakariya inna nubashiruka bi qulaamin ismuhu Yaxya. Zakariya, ñi ngi lay bigal ne danaa la may doom ju àggale yéene ji, aw turam sax mooy Yaxya. Daal di koy wax lam ko cay wax lépp. Loolu ñu ci doon wax ne moo taxoon nit daan ñaan am doom, waaye daan yar doom ji ci programme doom ji àggale procès baayam. Ndax doom yee ngi àggale seeni procès wala doom yi ñooy nattu. Léeg-léeg nit di jooy ndax amul doom, léeg-léeg nit di jooy ndax coono yu ko doom teg, ndax innama joojee Yàlla waxoon ca alal ak doom lam ca teg yépp mooy fitna la, fitna la lu nit bëgg la, bëgg njaboot. Léeg-léeg nga bëgg ko di ci kër këri, di ci kër këri, mu màgg doon fitna ci yow. Léeg-léeg nit bëgg alal di ci kër këri, di ci kër këri, di ci kër këri, mu màgg doon fitna, alal ji ñëw doon fitna ci yow. Yal nañ ci Yàlla musal. Waaye nag mu wëlbatikuwaat nekk teraanga itam, nekkaat itam taxawaay boo xamante ne jànge nañ ko ci li ma doon junj léegi ci diggante ki nga xam ne mooy Ismaayil ak ki nga xam ne mooy Ibrahim, te loolu mën a nekk loo xam ne wax nañ ci lu bari. Mbokk yi, dundu mbooloo ak jàppalante mën naa tax ñu jëm ca kanam ci suñu fànn yépp. Ci kër gi buñ jàppalante, mën naa am sax bu doon bale bi la ñëpp jàpp ci, mbale mi gaaw a set te kenn du sonn. Mën naa am bu doon teggi palaat yi la bi ñu xëddee ba noppi, bu ci ñëpp jàppee ku ne raxas bi mu nekkoon dong ñu dem këpp mu set te kenn du sonn. Mën naa am itam noonu buñ ko génnee ci li ñëpp bokk ci quartier bi mu yomb. Mën naa am buñ ko génnee ci réew mi mu yomb, ndax kenn ku nekk dangaa am foo jàpp, kii jàpp fee, ka ca des jàpp fa ca des, bu ko defee yëf ya daal di mat. Moom laa daan misaal ne ñun ca Cilla daan nañ xëy suba léeg-léeg ñu ne diw la ñuy rabatal. Ñu xëy suba lal rabat gi ci pénc mi, ñépp xëy.
Waaw, góor ñi ñëw rabat, xaddal ko ay néegam, tafal ko am peram, takkal ko ko ba takk buntu ya. Nga xam ne ci bis bi dañuy xëy kër gi yees peq, ñu xaddaat néeg yi defar, te lépp mbooloo ñooy ànd defal ko ko. Daan naa gis mbooloo mu ànd ne tey jii de diw la ñu may am ngont, ndax lu ko mooy dana booyal, wala moom la ñu may ngontum déqi, wala jigéen ñi àndandoo dem beesal kenn, bu beneen yoonee ñu ànd ne diw la ñuy beesali. Léeg-léeg ñu ñëw ne diw a santaane, ñëpp ñëw defal ko liñ def ba noppi raxasu, ku ne sa kër ngay sangoo ji sax ndax bañ koo sonal. Solidarité boobu moom la réew mi amoon. Solidarité boobu lu amoon a am solo la, loo xamante ne daan nañ ko dund. Waaw, bu dee fii nag léeg-léeg ñun ci ñàkk solidarité moo tax ñuy am problème. Da gis koo xam ne immeuble bi mu dëkk, ñim taqalool appartement xamuñ ko, xamu leen. Yéen daal da ngeen di rombante ci escalier yi, bu ngeen sawaree ba sawar, kenn ku ne bonjour ju dul génn gémmiñam lay wax. Léeg-léeg dara daanu sa kër dong nga bëgg koo yëkkati doo ko attan, wala yaag sa waa kër ñëpp a ciy ànd, te ñu dëkk ñëpp buñ jàppalante woon mbir mi daal di oyof toyy ba du metti ci kenn. Te dëkkiinu lislaam noonu lañ ko jàngalee woon. Ndax ay jullit liy njëkk ci li ñu njëkk a def mooy wóolonte, wóolonte, wóolonte moo leen di yóbbu ci ñu bëggante, moo leen di yóbbu ci ñu jàppante, moo leen di yóbbu ci du ñu lorante. Waaye léegi liñ lay koy faral di waxe, risque yi moo bari. Léegi jàpp naa sama njàmbur lay tekki. Kenn ku nekk wane ne dangaa jàpp sa njàmbur ci sa moroom. Waaw, damaa jàpp sama njàmbur ci sama moroom, ndax lislaam bëggewu doon noonu jàpp njàmbur googu, daa bëggoon ñuy jàppalante. Moo tax beneen misaal ci suratu Kahfi, yuxaddisuna rabbuna jallat qudratuhu an numuzaji azimin fi taawuni wal amali bi ruuxil jamaaxiya. Borom bi subxanahu wa taala ci saar woowu di suratu Kahfi mi ñuy waxtaanal ndeysaan ci màggaayam nga moom, di ñu jox exemple yu kawe ci dimbalante, ci jàppalante, ci dund groupe, jeexital yi nga xam ne moom lay def fi najaatil qawmi, ci muccuk aw xeet, wa ximaayatihim min aduwwihim, ak nim leen mën a aare ci seeni noon. Waaw, dimbalante, jàppalante mën naa tax aw xeet li ñu wut ñu am ko, waaye mën naa taxit ñu ànd ñoom ñëpp mucc ci seeni noon. Loolu mi ñu koy nettali ca xissati Zil Xarnayni. Waaw, Sul Xarnayni malikun saalix axtaahu llahu min alquwati wa asbaabil mulki wal futuuxi maa lam yakun li xayrihi. Buur la woon boo xam ne buur bu baax la, borom bi jox ko kattan, kattan mooy pouvoir. Waaw, pouvoir bu rëy, waaye jox ko itam ay possibilité, maanaam jàppandilal ko, jàppandilal ko. Inna makkanna lahu fil ardi wa aataynaahu min kulli shay'in sababa. Moo tax summa atbaa sababa rek, Yàlla nee na maa ko jàppandilal, maa ko jàppandilal. Waaw, yëf yi yomb ci moom. Waaw, ma jox ko itam jumtukaay yi, lépp lu mu mën di doon rek mu mën caa am ay solution. Moo tax mu daal di jël jumtukaay ya nag, mu jël jumtukaay ya. Waaye Sul Xarnayni moom yi ci taxawaayam yooyu ak pouvoir bi ko Yàlla defal ak ubbeeku googu mu ko defal te defalu ko keneen, borom bi daf ñuy nettali ndeysaan min xusni siiratihi wa raxmatihi wa quwwati mulkihi wa tawassuihi fi lmashaariqi wal magharibi maa lam yaxsul bihi almaqsuudu attaam min siiratihi wa maxrifati axwaalihi. Doxinam wu rafet woowu, xeetu gouverneur gu rafet googu, xeetu yaatalam googu, xeetu topp jumtukaay yi ko Yàlla jox, tax mu doon ab buur waaye toogut benn place. Mu doon ab buur waaye demut ci tukki yu amul njariñ. Topp na penku ba fa mu yem, mu topp sowu ba fa mu yem, mu topp ndeyjooram ba fa mu yem, topp ci càmmooñam ba fa mu yem. Waaye xatta ida balaqa bayna saddayni wajada min dunihima qawman laa yakaaduuna yafqahuuna xawla. Alxuraan nee na moom Sul Xarnayni balaxa maxallan Wasitan bayna saddayni. Dem na ca tukkeem ya, dem na ca tukkeem ya ba dem ci ay gox yu sore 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 sori. Waaw, fekk fa al mawjudayni munsu xalaqa llaahu al arda wa huma salaasilul jibaali azim. Mu fekk fa bayna saddayni mooy diggante montagne ya, montagne yu mag. Mu fekk fa aw nit ñoo xam ne xaw tuuti kon sax du xam li ñuy wax. Laa yakaaduuna yafqahuuna xawla, làkk wa ñu làkk sax xaw tuuti kon du ko dégg. Min baadi luqatihim, waaye wa siqali fahmihim li qaatil umam. Waaw, tuuteetee du comprendre sax làkk ya ñi làkk, maanaam ndax sori guñ sori ak fañ nekk ca kaw ga na mu soree. Waaye mu nekk ab président daal di takku taxaw dem tukki dox ba àgg ca ñoom. Ñoom bañ ko waxee seen doléance bi, li may bëgg a wax rek ci nekk benn ak jàppalante lim ñu mën a jural, moom la ñu alxuraan di nettali ci suratu Kahfi. Dañoo wax ne ko yaa sal qarnayni inna yajuuja wa majuuja mufsiduuna fil ardi. Dañ ko wax ne ko yow mi nga xam ne yaay sul qarnayni, yaa juuja ak maa jooja day ñi ngi yàq suuf si. Waaw, bu dee ci économie bi la, ñi ngi yàq économie bi. Bu dee ci jikko yi la, ñi ngi yàq moral. Waaye bu dee ci sécurité, ñi ngi nar a indi insécurité. Moo tax yaa juuja maa juuja, boroom xam-xam yi firee nañ ko firi yu bari. Am ñu wax ne wahum umamun azimatun, daal di wax ne mooy yaa juuja wa maa juuja min nasli Yaafifa ibnu Nuux min alxanaasiri tirkiyi wa xayrihim, kama huwa maskurun mufassalun min axwaalihim wa masruuxin min sifaatihim. Loolu mooy ñi nga xam ne ñooy melal yaa jooja ak maa jooja lan la. Ay rab la, ñi ne ay xeeti nit ñu bon la, ñi ne daal lu yàq économie bi la. Waaw, Bocar Samba Dièye am na ñu mu ko tekkee woon ne dañu ñëw fekk sa économie ñu yàq ko ci 2 fan. Waaye ñoom bi ñu waxee ne mufsiduuna fil ardi fa hal naj'al laka xarjan lañ wax, ala an taj'al baynana wa baynahum saddan. Ñu ne ko ndax ñun nag wax dëgg yàlla yow président ñëw nga, dañoo bëgg nga dimbali ñu ci, moo tax ndax doo ñu teg ay impôt, doo ñu wax ñun kenn ku ne ñaata lay joxe, ñu dajale ko ci alal jox la ko ngir nga régleel ñu problème mu économie bi. Kon xam nañ ñoom dañoo jàpp ne xaalis a koy régler. Sul xar ne ni moom gis ne xaalis du ko régler, waaye nekk benn moo koy régler. Moo tax mun leen maa makkanii fiihi rabbi xayrun, li ma yàlla jox moo gën fuuf, defar na ko. Maanaam am naa possibilité ci kattan, minal quwwati wal asbaabi wal iqtidaari xayrun, ci kattan ak i sabab ak doole joo xamante ne mën naa faj problème yooyu. Yéen daal li ma bëgg yéen askan wi ngeen dimbali ma ci mooy fa a'inuuni bi quwwatin. Waaw, dimbali leen ma ci seen doole, dimbali leen ma. Binaaun azim yaxtaaju fi i'aanati alayhi ila musaadati qawiya fil abdaan. Li ma bëgg mooy ngeen dimbalee ma nekk benn, ngeen dimbalee ma ñu jàppante, ñu jàppante ba lépp loo xam ne moo ñu naqari ci quartier bi ñu ànd ñun ñëpp xeexandoo ko, bu soobaa mu jóge fi. Waaw, bu fekkee dañoo wax ne ñun quartier bi ñu fi dëkk ñun ñëpp ay jullit lañ, kon barab bu ñuy naane sàngara def fi dara. Lu tax mënu fee jóge mooy ñun ñëpp ñoo àndul rek. Ñun ñëpp bu ñu àndoon bu subaa mu jóge fa. Ndax moo xam da nga koy tudde réewum layik wala nga koy tudde réewum lu man di doon, ay nit a koy jëfandikoo. Te gannaaw ñun ñooy jullit ñi te ñoo ëpp luñ bëggut a jëfandikoo nag, kon bu boobaa loola dafay daal di jóge, ndax kenn da ko du daanaka sax waxuma la pétition wala dara, waaye bu ñu àndee ñëpp bàyyi ko bañ koo jënd rek, bu yàggee bitig ba koy jaay daal di tëj. Waaw, bu ñu àndee ñëpp daal di àndandoo bàyyeendoo lu bon, lu bon loolu dafay daal di tàmbalee jóge. Niñ ciy dimbalee nag mooy fexe ba société bi di sanctionné, di sanctionné, maanaam ki nga xamante ne dafa def naka su dul noonu, société bi ci boppam geddal ko seen bopp. Société bi bañ a doon bu boobaa société boo xam ne day encouragé li nga xam ne mooy ak bandi, société boo xam ne day encouragé li nga xamante ne mooy ak ñàkk fayda, société boo xamante ne day encouragé li nga xam ne mooy jikko yu baaxut. Moo tax mu ne li ma bëgg ngeen dimbalee ma ko mooy seen doole, fa ayinuuni bi xuwatin. Waaw, dimbalee leen ma seen doole, dimbalee leen ma nekk benn. Mbokk yi, jullit yépp lislaam daa bëggoon ñu nekk benn, ñu nekk benn ci bu ñuy jaamu yàlla, ci woorandoo, ñu nekk benn ci woreendoo, ñu bekk benn ci lépp lu naqari jullit yi.
Fu jullit mën a nekk ci àdduna mu ànd naqari ko, waaye ñu nekk benn nag ba mën a taxawal lislaam, mën koo defal loo xamante ne danañu bokk amal njariñ ñun ñëpp. Yal nañu Yàlla boole sàmm, yal nañu Yàlla boole aar, yal nañu Yàlla may kendalu jàmm. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte lool ci ni ngeen di ànde ak ñun ci suñu jotaay bi nga xam ne mooy Almisbaax. Saa su nekk def ko muy seen jotaay yu wéttal. Bu ñu daaneelee ndeysaan, am ñoo xam ne lu mu teel teel dañ yónnee seeni message ànd ak ñun, mu nekk bànneex bu rëy ci ñun. Waaye am ñoo xam ne itam saa yu ñu gisee Almisbaax la ñuy laaj, léeg-léeg mu fekk leen ci seen yoonu liggéeyukaay, léeg-léeg ñenn ñi mu fekk leen ñu nekk ci seeni yitte, waaye ànd ak loolu yépp def nañ jotaay bi muy seen jotaay yu wéttal. Ñoo ngi leen ci jaajëfal bu baax. Yal nañu Yàlla boole sàmm, yal nañu Yàlla boole aar. Ñu jaajëfal leen bu baax, jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali. Dafa mel ne sama julli ci yonent bi gi fan yëpp su ma ko tàmbalee li ci topp daf may rëcc, waaye maa ngi ciy jégalu bu baax a baax. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.